Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu ko dorekat yi nga xamante ne Barthélémy Dias daal dina koy yëkkati, ne na ab premier ministre boo xamante ne daal dafay mel ni président de la République. Ginnaaw nag tournée bi nga xamante ne rek mi ngi ko doon amal, moom Barthélémy Dias, ginnaaw bu mu wanee ginnaaw bopp mairie bu Ndakaaru, jamono ji ñuy wax nag ma ngi ci diwaan bu États-Unis di fa amal ab déplacement ci rencontre yi nga xamante ne rek mi ngi koy def ak diaspora sénégalaise yi nekk foofu. Moom nag ci waxtaan bu mu doon amal foofu ca diwaan bu New York, daal dina yëkkati kàddoom, moom leader mouvement Sénégal bu ñu bokk, daal di wax xalaatam ci langum politique, waaye nag daal di critiquer nguur gi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk te ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay anciens alliés daal di koy jiite, mu bokkoon ci coalition Yewwi Askan Wi. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, ñoom ñëpp bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi nga xamante ne daal di reprendre boobu les xibaar, moom opposant bi ci jëmmi boppam daal dina yëkkati kàddoom, daal wax ne avion présidentiel bi nga xamante ne Ousmane Sonko daal bu ne inde trois rek mu daal di koy jël dugg ca, nekk na mbir moo xamante ne daal mosul koo gis ci étude républicain. Moom nag daal dinay dénoncé wu bu baax nag kopparu fonds yi nga xamante ne ñu ngi ko doon yëkkati te jagleel ko njiitu wala sax ilimaanu jawlin bu njëkk bi, te amul benn chef gouvernement boo xamante ne rek jot na ci bénéficié wu. Moom ci jëmmi boppam daal dinay wax ne rek li nga xamante ne moom moo ñeel président warul mettre avion am di ko jox en disposition boo xamante ne rek saa su ne da cay dugg. Moom premier ministre bi di Ousmane Sonko, moom ci jëmmi boppam rek mën na cautionner bu ko neexee, abal ko ay soxnaam wala mu abal ko doomam wala ay xaritam. Mbir mu nu mel nag dootuñu ko nangooti benn yoon, ndax jot na nag ñu daal di ci indi rek ay leeral. Mu daal di profité wu ci boobu de tournée. Barthélémy Dias tamit daal dinay àddu rek wax ci opposition catégorique bi nga xamante ne daal nañu koy décider nag ci bopp gouvernement bi, ginnaaw ba mu gisee autorisation yi nga xamante ne rek état bu Sénégal daal dina koy def ci oto yi gën a màgget ñu dure fi 10 at. Moom nag dafa daal di gis ne rek yëfi daal deltu ginnaaw suñu koom-koom la ak suñu aalam, ndaxte moom si jëmmi boppam rek nguur gi bu demee ba promettre nag ne dafa war a inspiré wu ci modèle Cap Vert, nee na moom si jëmmi boppam rek amul leen loo xamante ne dina ko inventé lu dul copier li nga xamante ne moom mooy doxal réew mi comme ni ko île Cap Vert di defee. Te mbir mu nu mel nag dafa daal di laaj liggéey ci wàllum transport, utiliser ay oto yu bees tàq moo gën nag ñuy utiliser ay oto yoo xamante ne rek dafa daal di màgget. Bu ñu ñëwee du ñu fay ay taxes douanières, bu ñu ñëwee tamit dinañ leen tere njaay ba noppi nag ñoom ñooñu ñëpp nag li nga xamante ne rek moom lañ fiy def ci juróomi at yi moo di ne pollution bi nga xamante ne ñu ngi koy indi. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ne modèle bu nu mel nag war na may réew bu Sénégal mu gën a yeesalaat parc automobile am, daal di wàññi nag émission gaz effet de serre yi. Moom Dias daal dinay wax opportunité yi nga xamante ne rek boobu des financements internationaux daal dina koy am jaarale ko ci mécanisme ak crédit carbone bi nga xamante ne dañuy xeex lii di changement climatique. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.